La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.
Ba sumb yeneen i naal te nun murid yëpp nu ànd ko ak moom, di ko ñaanal baax sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda mi fi wutu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te wér. Di ziar ñëpp, di dalal sëñ Modou Fall moom sëriñ Moustapha Fall Mbar moom sëriñ Modou Aminta, muy door a yegg si ci jotaay bi ci ndigalal sëriñ bi. Ziar itam mboolem kilifa yi fi ñëw yëpp, doon gunge léegi sëriñ Fallou Mbar ak njabootu sëriñ Amdi Fall Modou Mbenda, ñëwoon ci turu sëriñ bi ngir ànd seeg jëwriñ général Omar Seck bis bi muy sant maam Cheikh Ibrahima Fall ci leer gi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall jox na ko, mu ko koy sant ndax léppam maam Cheikh Ibrahima la koy sante, ndax mooma. Kàddu yi sëriñ bi yëkkate nag doy na sëkk, ndax kàddu yi seede yu bàyyi ko ci sa kilifa gi nga yaakaar te di ko liggéeyal, mu yóbbante jaajëf ci yow, te jaajëf jooju saa su nekk mu di ko bàyyi, mu di ko génne ci aw làmmiñam, muy tàbbi sam nopp, te murid yëpp ñu ngi koy dégg saa su ne. Kon loolu doy na sëkk. Te jaajëfi Seydina Omar Seck nag di jaajëf ju yàgg joo xam ne sunu jëwriñ sëriñ Mëgey Ñang mi toog mën nañoo seede ca sunu jàmbaar ja sëriñ Cheikh Fall jëm. Kon ñi fi teew ñëpp di ay bokk, di ay wëllëre, di ay xarit, di sunuy kilifa, pas-pasu jëwriñ général Omar Seck ak pëseefam rek moo leen fi dajale. Muy koo xam ne nag moom dafa dàkk maam Cheikh Ibra Fall rek, di dàkk ak bëggam, te ba yoon wi sosoo ba tey ca Mbàkke Kajoor gu njëkk ga, maam Cheikh Ibra Fall di door a ñëw ci sëriñ bi, loolee sosoon yoon wi la Cheikh Ibra indi woon fi sëriñ bi, te loolu di dox ci yoon wi ba tey. Pas-pas boobee bi général ñëwee ca la daal di sofu rek, xam ne lii rek ay yoon wi, te mooy joxe sa bopp sax dàkk ci bëggu sëñ bi te di ko liggéeyal. Waaye général dundin woowee ca démb lay dund ak sëriñ bi, ndax sëriñ am dee ko ko wax ñëpp toog na ko léeg-léeg nga dikki fi man noo xam ne daf may damay yéem sama borom. Loolu Cees la ko waxee, ñu ngi teew. Bëri na lu baree baree bari loo xam ne sëriñ bi wax na ko, mu tàmbalee woon fa sëñ Cheikh jëm ba ci sëñam di Fall, loo xam du ma ne kenn nee na ma, lu ci bari dama naan fekke naa. Kon nag loolee la ko sabab mooy sëriñ bi saa su ne day gis ci moom doxinu mag ñi, ndax doxin woowu lay dox, te way juróom wu góor wi seede na ko léegi. Jaajëf ji bàyyikoo ci sëriñ bi, bàyyikoo ci say bokk, bàyyikoo ci say wëllëre, te kenn ku ci nekk li muy wax ci xolam la koy tibbee, xam na ne amel na la cant ak ngërëm. Ndax nit ku baax ku nekk la nga yéene woon defal ko sëriñ bi, wala pas-pas ba nga amee woon, képp ku ne fi sa wet wala koo bokkal liggéey bi nga gis ci moom pas-pas boobee, bu fekkee ne lu baax nga ci yow, saa su ne war nga koy delloo njëkkal muy dégg jaajëf. Te général dafay mel ne yéene murit yëpp la am yéene moom pour jëfal ko sëriñ bi moom. Liggéey bi it boo xoolee lawbe yilif Kajoor ne 3 at yooyu ci laa liggéeyal sëñ Bamba, ci la ma wàcc naa doom 2 at yi sax matul, ndax bëggoon naa koo romb waaye dañ maa tënk. Nee na 2 at akus lëf, mu ne 3 at yi matul ndax dañ maa tënk, waaye 2 at akus lëf nee laa liggéey doom suuf si at natuma. Maa ngi ko dégg ci làmmiñu Baay Ibrahima Thiam, te man maa ngi ak waxtaan wi, mu wax ne Cheikh Ibra Fall nee na doom 30 at laa bëggoon a liggéey, nee na waaye 3 at yi sax matul, 2 at akus lëf, nee doom dañ maa tënk suuf at natuma.
Ci jotaay boobu nag am na ku ca ne tonn ca mag ña, diw la tudd, ne ko man de Fall li ma jaaxal mooy mas na maa ànd ak sama baay ñu jóge cib dëkk jëm cib dëkk, nee ñu séen la, nee na waaye booba yaa ngay curpi. Xam ngeen curpi mooy koolaa benn tànk bi di tëbe benn bi ci des. Daan na waaye maa ngi dégg ci saw làmmiñ nga mel ne ku ci boole aw woy, boo tëbee da nga naan biŋ ne mbëng ne rëng ne ndëndam xànjar mi lay laaj. Nee na mën a gees sama baay ne kii ku mu ne ma doxub Yàlla la. Nee na Cheikh Fall teen na hé hé doom wax na dëgg de, ah booba dañ maa tënk, ah wax nga dëgg de. Daan na mujj na sax loolu mënatuma ko, damay raam. Kon diggante yooyu, diggante bu gàtt boobu nga xam ne ci 3 at, ci 2 at ak kuslëf la toll, Cheikh Ibra taxañ ci, ndax Mbàkke Kajoor la fekk sëñ bi. Diir bu gàtt lañ def ñëw Mbàkke Bawol, gannaaw bi sëñ Mor Anta Sali nelawee. Mbàkke Bawol yàgguñu fa ñu ñëw Daaru Salaam. Daaru Salaam la wàcce am ngërëm. Du sori 1888, sëriñ bi wàcce ko, yabal ko Ndar. Boole ko maam Cheikh Anta ne ko dénkal ma ko As Kamara, Baye Abdou Ñanga ma ko wax. Mu dem. Te yoon wii mu demoon Ndar, lii ma dégg ci làmmiñu Baye Ibrahima Thiam, nee na booba 10 at ak lu topp la am, te bokk na ci ña Cheikh Ibra yóbbaale woon Ndar. Ndax fa la ko magale, fa la jubloo penku, maag diw ak diw la daa wax. Kon loolu lépp rek ci li ma ci jubloo nettali mooy pas-pas boobee Cheikh Ibra amee woon ci liggéey bi ba tax mu taxañ ko ci ay diggante bu gàtt. Pas-pas boobee saa bu ne moom la général di dàkk ba moom bu sëñ bi nee nangam du xaar ñu naan suba ak gannaaw suba, day jàpp ne day dem indi ko léegi. Ndax li tax mooy xam na ne bëggu sëñ bi la, te bëggu sëñ bi daa war a am ci saa si. Loolu la Cheikh Ibra Fall xamoon, loolu la gisoon bi muy ñëw ci sëriñ bi. Fekk na fa mbooloo, am na ñu wàcce nañ ko ba pare, am ñum ba ci daara ji te fale leen fekkoon. Siiw na lool ci 39 ña nga fa woon ci ay laxasaay, waaye moom 2 at ak lëf Cheikh Ibra nee na ci la liggéeyal sëñ Bamba suuf at natuma. Sëriñ bi soppi ko aw liggéeyin, taxul sax mu wàcce ko nag, waaye da ko soppi aw liggéeyin. Mooy booba nekkoon ci tool yi ak nekkoon ci àll bi di bay ak di gor ay bant di indi, di ko takkali ay néeg, booba loolu ca la njëkke. Waaye nem ko soppile aw liggéey mooy da ko yabal Ndar, mu dem fa nag di dugg ci wàllum commerce ngir di sàkk am koom di ko indil sëriñ bi. Ci la demee Tasineer Gànjool, samp fa ay tool di commerce ci wàllum di jënd ak a jaay. Cheikh Ibra daana ko def, jël ñenn ci taalibe yi yabal leen ci port bi, ñenn ñi mu kari maanaam samp benn entreprise bu tudd Daaray Pajaas ca Ndar, nga xam boobu pajaas yi matelas yi xewutoon, Maam Samba Diop Ndar ñoom ca lañ bokk, Mor Ami Diop ñoom mu yóbbu leen ca port bi, ñoom Mor Talla Wade ak ña ca des mu jënd leen machine sancer ci jamono jooju ñuy ñaw, booba ñaw dox na ci Ndar. Mu sanc 50 boutiques yoo xamante ne bii ay place la yoo xam ne dafa teg yenn taalibe yi di yónnee, ku mel ne ma sorong sorong Mali mu ko jëlal Daakaande mu koy jaayat tubaab bi, mu installé diggante Gendar Tasineer Gànjol yooyu. Sëñ Modou Ablaye Fall Ndar moo ñu ko nettali ak yeneen ak yeneen. Kon taxut sëñ bi wàcce ko, waaye da ko soppi aw liggéey. Ba ni sëriñ bi demee ci tukki bi bàyyi ko Ndar, mu dellusiwaat dem Ndar. Moo tax lu ëpp ci njabootam, ci doomam yépp, lu ci ëpp laa la wax, Ndar lañ gënee jamono, Tasineer. Ku dul sëñ Mbàkke Fall Xari Jóob, du sëñ Abdou Sakkoor Fall, du sëñ Ngunda Debbo, ak ci sëñ Modou Moustapha Fall sax ci foofu nag am na version, waaye mën naa ko caa tudd. Ku dul ñooñu Ndar nga gënee jamono. Bu dee Cheikh Moustapha Fall sax li tubaab yi bind mooy Tasineer, Daaru Salaam de Kayoor la tubaab yi bind ca Gànjool. Waaye bu dee ci taarix li ñuy mag ñi nettali, Daaru Salaam gii lañ wax. Waaye lii la tubaab yi bind moom, damay wax lu ci ne ñaari la am, lii la tubaab yi bind, lii la mag ñi nettali. Waaye ñeneen ñu dul ñooñu, sëñ Bassirou Awa Jaxate 1895 Tasineer, sëñ Ali Fall Mboor Tasineer, Sërif Assane Tasineer, sëñ Ablaye Fall Ndar ba tey, ñëpp ñi mujj ñi njaarim, ñi ci des ñëpp Astu Fall Njareek Astu Fall Mbaarak, ñëpp njaarim rek. Kon dafay mel ne diggante boobu mu def Ndar ba njaboot googu feeñ fa, lépp ci sëriñ bi rek la nekk.
Ku masaana gane jamono itam, bala muy tudd, comme ni général def nii, tur wii Cheikh Ibra ko joxe de, sëriñ boo ko daa joxe aw tur. Ñëpp sëriñ bee joxe seenu tur. Ba gànnaar, ana sëñ Modou Lo, Cheikh Ibra mos na ko yónnee gànnaar ngir mu laajal sëriñ bi aw tur. Booba sëñ Mbàkke Fall Xari Jóob moo gën a jamono Ndand 1904, moo sëñ Modou Mbedda bokk menn at muñ gënee jamono. Sëñ Ablaye Fall Ndar ak Serif Assane benn bis buñ gënee jamono. Waaye sëñ Mbàkke Xari Jóob moomee sëriñ bee jox Cheikh Ibra Fall ndigal na ko tudde ko borom saam Maam Mor Jaara. Waaw, soxna Xari Jóobay yaayam, moom maam Assane Jóob ca Mbandu Jóob. Foofa la Cheikh Ibra mujj dem sax, ndax ñetti soxna lañ ko fa jox. Ka ca jiitu maam Mujjaan Jóob a ko jox, doom la def taawam, tudd Awa Jaxate Jóob. Maam Mujjaan Jóob na ko ci ndigalal sa sang bi nga nekk, dénk naa la ko, na ànd yow liggéeyal Yàlla. Cheikh Ibra dëkkoo ko 1895, Basiru Awa Jaxate gën a jamono ca Tasineer. Cheikh Ibra déggoon ci turu ci tudd ci làmmiñu sëriñ bi mu wax soro borom Daaru Muxti ne ko bi soxna Faatimatu Maamun yeewee ko nañ ko tudd Mouhamadou Bachir. Loolu rek la dégg, dem këram fekk yaay Awa Jaxate Jóob jox yaay Awa Jaxate am gan mu tudde ko Basiru mi nga xam ne ñëwagul jamono. Mag sa turandoo Basiru Awa Jaxate ko def sëñ Basiru Mbàkke moo ko mag te moom lañ ko tuddee. Batale ga rek la dégg, daal di koy tudde doom. Ñu ne ko kooku tudde, mën a Basiru la sëñ Tuubaa dina ñëw jamono ma tudde ko doom. Mooy bàyyi sëñ Taale Yaasin moom nag teel naa dem ndax moo toppoon sëñ Mourou Moustapha Fall ci mag. Mu delluwaat mband, maam Mujjaan Jóob jëlaat maam Fat Jóob Sayer, dooñu maam Sayer Jóob ba tey doomama ndax rakk ma ko jur, maam Sayer Jóob ca mband. Waaw, sëñ Modou Lo maa ngi doon tudd léegi. Waaw, maam Mujjaan Jóob na ko Asan de na ko doomi maam Sayer Jóob jii de ñuy wax Fat Jóob Sayer mënees na la koo jox. Cheikh Ibra dëkkoo ko, am na ca ñeent bant yu góor nag ci taarix, ci ñiy gëstoo ko ñi bëgg a am luñ nettali ji te muy lu wér, ñeent ñu góor ak kenn ku jigéen. Ñaar ñaar dundul moo tax ñu bari xamuñu leen, waaye doomi Cheikh Ibra lañ. Ka ca mag mooy sëñ Mortala Fall, ka ca topp mooy sëñ Aliou Fall Mboor, ka ca toppaat mooy sëñ Omar Fall, doomi Cheikh Ibra de dafay yàggul. Ka ca toppaat mooy sëñ Baara Fall, ci ndawam la wàcc. Waaw, ma ngoog moom sax xam naa histoire ba, waaye da du neex a nettali ci rajo la ko tax a wàcc. Ndeyam a ko boot mu am ci lum tàbbi. Wa moom ñeent ñii Fat Diop Sayer am na ko maam Cheikh Ibra Fall. Ku jigéen nag ka ca topp yàgg na fi sax nag, dund na fi lu yàgg, soxna Aminta Fall la tudd, mooy seenub jigéen, dooy soxna Fat Diop Sayer ak maam Cheikh Ibra Fall. Kookee sëñ Mbay Jaxate ko yoroon, mooy wajuru yaa Sooda Jaxate mii di bàyyi sëñ yaayi sëñ Bas, sëñ Bada Bas ak sëñ Cheikh Sooda. Tey jii soxna Sooda Jaxate moo mag ci kër sëñ Bay Jaxate, bu doon góor a mooy nekk xalifa, doomi soxna Aminta Fallum Cheikh Ibra ak sëñ Bay Jaxate. Te maam Mbaykan Bay Mbaykan xandi moo ma ne guddi gañ leen di yóbbu kër Mamour, mën na ko Faal, mu ne ma say nopp doom ca laa bokk. Sëñ Modou Moussa Fall ñëw moo leen boole lal la mu soxna Awa Fay Ngom ak soxna Aminta Fall, ñoom ñaar lañ boole, ñoom ñaar teg ci daamar yuti leen kii sëñ Modou Mbodj ca Mbàkke, muy lal la mu soxna Awa Fay Ngom, yuti sëñ soxna Aminta Fall sëñ Mbay Jaxate ci xuru Mbàkke. Génn guddi Bay Mbaykan xandi moo ma ne say nopp doom te ñu leen doon yóbbu ca laa bokk. Laal la mu soxna Awa Fay Ngom am na fa njaboot. Defe naa ku dugg njabootu sëñ Fallou Cheikh ak waa sëñ Cheikh Khady di nga xam li ma wax. Am na fa njaboot, yaakaar naa fa lañ bokk. Laal la Mariama Juuf moo fi jot am doom moom ba ni mu wàcc liggéey, moom ci sëñ Modou Ablaye la mujj, moo ko denc, moo ko yoroon, maanaam moo ko yoroon këram ba ni mu wàcc liggéey, doomi Cheikh Ibra. Wala waaye lan la Awa Fay Ngom ak soxna Aminta Fallum Cheikh Ibra Fall, ñoom ñaar lañ góole benn guddi. Bàyyi mbéykan xandi nee na ma te ñu leen doon yóbbu kër doom say nopp ca laa bokk. Kon gannaaw si bi kooku ci problème ma doon nettali léegi. Léegi nag ñetteelu yoonu Cheikh Ibra Fall ca Mbandu Diop la ko maam Mujjaan Diop na ko Asan da bàyyi na fi ñaari doomu jigéen, te ka ñuy wax soxna Xari Diop, kon moom lañ la tànnal, ñu jox ko maam Cheikh Ibra Fall mu dëkkoo ko taawloo ca Asan Xari Diop mooy taawam. Ka ca topp muy Mbàkke Xari Diop mooy bàyyi sëñ Bass alxuraan. Ka ca topp muy Bousso Fall Xari Diop, Ndar lañ ko denc. Ñett ñii la am. Moom moo tax ma ne woon sëñ Modou Lo moomu mais toog maamam 1904 bi sëñ Mbacke Fall ganee jamono ca Ndànd, at moomee sax la Cheikh Ibra Fall toxu si Thiès. Waaye nag fekk lu jiitu loolu sañcoon na Thiès, sañcoon lañ ko sëñ Cheikh Babacar Lo, waaye pour toxu si nag dëkk si Thiès moom at moomee la. At moomee nag ñaari doomi Cheikh Ibra yii ñoo ñëw jamono ci at mi, muy sëñ Modou Mbend ca Tasineer ak sëñ Mbacke Fall Xëri Diop. Waaw, kii ba tey itam mooy li may wax saa su ne, comme fii borom xam-xam rek fi xam naa, gëstukat gis naa ñëpp, xàmmi naa leen. Lu may wax su amee ñaari version, dama naan ñii nii lañ ko nettalee na ñee nañ ko nettalee, saxaluma dara nag, waaye dama naan nii laa déggee ca mag ña, dégg nee ca histoire. Ma dégg nag mag ñi wax ne sëñ Mbacke Fall Xari Diop borom saam Maam Mor Jaara la sëriñ bi jox ndigal ñu tudde ko ko. Waaw, ne sëñ Modou Fall Mbenda Cheikh Ibra tudde ko baayam, mag ñee ko wax de ci taarix. Waaye at moom lañ bokk mi 1904, sëñ Mbacke Fall Xari Diop borom saam, sëñ Modou Mbenda Cheikh Ibra tudde ko baayam. Waaw, aha, di borom saam. Waaw, sëñ Mbacke sax jot naa ne ci loxol borom saam, jot naa ne ci loxoom. Turu Mbacke Fall yi sax li ko indi mag ñi daan nañ ko wax, nee nañ ab téere bu ko borom saam bindaloon, maam Cheikh Ibra gis ko ne ko téere bi da waa ahlu Mbàkke rek ko daa doonante, lan moo waral nga am ko? Mu ne ko sama turandoo moo ma ko takkal. Mu ne ko kon de ko yebu da la wooyee Mbàkke Fall. Sëñ Bas alxuraan moo ñu nettali fii ba tey na loolu sëñ Fallou ko ko wax ci làmmiñu boppam. Sëñ Abdou Xafoor it la daana nettali loolee dooñu borom saama. Moo tax ma wax ne ñooñu rek ñoo kii. Waaye nag bu dee Thiès nag, général mi amoon na fa ay xëy yu yaatu yoo xam ne sëñ Amdi Moodu Mbenda ko fa doon xëyloo, la fa ne moo ko fa def. Thiès sëñ Abdou Sakkoor 1908, am ñu ne 1909. Waaw, sëñ Ngunda Debooy di rakkam, ñu bokk yaay Fat Diop Sayer. Waaye sëñ Abdou Sakkoor 1908, am ñu ne 1909. Booy dugg ci kër gu mag gi, kàdd gi ci sa càmmoñ moo doon nekk soxna Debbo Sarr, loolu la mag ñi wax. Foofu la sëñ Abdou Sakkoor gënee jamono, moom ak sëñ Ngunda Debbo. Cheikh Ibra nag pare woon pour dëkk Thiès, daal di wax ne samaam Cheikh Babacar Lo, mu ne ko Faal, mu ne ko ganaaruk jaboot fa mu gën a wóolu lay denc cuujam. Thiès kat barab la, wutal ma fi kër. Waaye kër gu njëkk ga comme dafa xaw a dend ak, xam nga la fa ne Cheikh Ibra gisoon na ko, mooy danger yi ak barab yooyu. Ah, moo tax mu tuxal ko ñëw ba fii maam Ahmadou Barro Njëgeñ dëkk, mu sancal ko fi kër. Am na ñuy nettali nag ñaari taarix. Ñii nee nañ suuf sax dañ ko koo jox, waaye la ma déggoon ci mag ñi mooy da koo jënd, ndax Cheikh Ibra gëmut ñaan, ndax nee na ku ñaan ñàkk bu jëndee am, da koo jënd. Ndax dégg naa ci mag mu ma doy, mu ne ma Baye Ibrahima kan la yónni jox ko gaalu xaalis, na ko joxal ma, waxal sëñ Babacar Lo ñuy jënd ma kër Thiès. Mais bañ jëndee ba la des ca xaalis ba, dañoo ñëw di ko indiwaat. Cheikh Rafal ne dem leen dolli, ñu ñëw jënd penc mi, ñaari titre foncier la, muy penc mi ak kër gi. Sëñ Mbacke Fall président sax am na loolu woon nañu ko ci émission yi ñu ko daan invité. Bañ dikkee indiwaat la def ci xaalis ba, Cheikh Rafal naa dem leen dolli, da ngeen ko soxla ci ëllëg, yëngu gaa nga ca xël ga. Xël googu la Cheikh Ibra bëggoon ñu ëmbaale ko, muy Madina Fall. Madina nag tuddutoon Madina Fall, la ma gis ca kayit ya, kër Cheikh Ibra Fall Thiès moo ci nekk. Madina sëñ Mourtala ko ko tuddee, loolu laa gis, kër Cheikh Ibra Fall Thiès moo ne ci kayit yi, waaye Madina moom sëñ Mourtala ko, loolu ñëpp xam nañ sax. Cheikh Ibra nag daal di taxaw foofee, daal di téen ne mag ñee wax de na doom Touba dëkk la, ñu ne ko waaw, mu ne Njaareem wanag la, waaye Thiès laa def muy sam pekk. Baye Modou Mbaye Isaare na ko Fall luy pekk? Cheikh Ibra na ko xanaa mooy ruq boo am sa biir néeg di ca denc dund ba nga gën a fonk, na ko Thiès laay fale góor, fa lay follee góor. Moo tax Thiès la pare woon pour dëkk, ndigal rek ko yóbbu Njaareem, waaye Cheikh Ibra Thiès la installé woon moom. Léegi nag commencé nag dafa tarbiya góor yàlla yu bari ñoo xam ne ñii ca àll ba fu ne, diggante nootu guy jama googe njar, diggante fu ngaay foofu yëpp, sëñ Ibrahima Wade ñoom ak Baye Mor Ndiaye Sala ñoom ak sëñ Mor Dia Njar ñoom ak Baye Modou Mbaye Issa ñoom ak Baye Seck Gandiaye ñoom ak mag ñu baree baree bari, Baye Mour Seck Sarsan way jur Baye Baara Seck, Baye Baba Ngom way jur ñoom Baye Seex Ngom, ñoom ñëpp Cheikh Ibra foofu la leen defare. Góor yàlla yu baree baree bari, Maam Matala Mbay, ñoom ñëpp, sëñ Moussa Ñang kollu sax fa la ko fekk. Xanaa kay dañ ko du tudd Thiès rek, waaye Thiès la jébbaloo de. Siin laykan la doxee guddi ñëw fi Cheikh Ibra Fall, mbaar la ko fanaan, la ko fanaan loo, mu fanaan fa, mu xëy jox ko boppam. Ñëwal. Waaw.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. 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 Def leen nii ñu màggal Cheikh Ibra Fall. La ilaha illallah Fall. Moo di ba ko maam Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illa.
Waaw, xam naa li ma ci tënk rek lu tuut lu gàtt. Jërëjëf. Boo gisee sax may wax ba dugg Thiès, xam nga général mi dafa am lu rëy lu mu def Thiès, loo xam ni sëñ bee ko ko def loo. Ma xam ne xam naa ne tudd Thiès ci jotaay bii dana xolam dana ci sedd lool, ndax dafa bëgg Thiès moom.
Nee na waxtaanu góore.
Waaw, da moom kay damay xam naa waxtaan bi Baye Cheikh mais moo koy def, Baye Cheikh Ndaw leeral mooy def waxtaan bi. Waaw, dama doon dalal gan yi rek, di dalal sëñ Modou mii toog, doomi Cheikh Moussa Fall Falilou, moom sëriñ Modou Aminta Fall, surtout Cheikh Modou Moussa Fall. Maa ngi tudd léegi ci commencement bi di wax ne li tubaab yi bind ak li ñu mag ñi nettali. Waaw, taarix moo baaxoo loolu. Moo tax yu ci bari sax duma ci bëgg di yegg, dangay bàyyi rek su ko defee ñu daal di kii. Waaye gannaaw bi nga xamante ne bii maam Cheikh Ibra Fall nag, nga xam ne léegi Thiès moom installé na dëkk, gannaaw si biir ndigal dab ko pour mu ñëw Njaaréem. Waaye sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng nag nettali woon na ma bis na ma lu ëpp ci ay ndab Cheikh Ibra daan na ko togge Thiès di ko yónnee muy dem Njaaréem, te boobu sëñ baa ngi Njaaréem. Maa ngi tudd léegi itam ne Baye Moussa Niang Kollu fa la jébbaloo Njaaréem nag, moo yoroon daara ji, moo mujjoon doon daara ji, waaye Thiès la jébbaloo. Siin laykan la fekk baax, moom sax mbërum làmb la woon ci taarix. Wax nañ ne booba it moo ubboon làmb ji foofu, waaye la ko fëgg guddi ba mu ñëw fi Cheikh Ibra daal kenn xamul lu mu doon. Mbaamam daal la war di dawal ba sori na bàyyi mbaam mi dellu, ndax su mbaam mi dellu de, bu mbaam mi dellu bala mu yegg ci kër ga dana sori ba kenn du ko mën a dab. Keroog ba ko Cheikh Ibra laaj na ko looy jébbaloo, daf ko ne sama doole laa yor, sama doole laay jébbaloo. Loola firndeel na ci, ndax keroog ba ñuy liggéey jumaay Njaaréem, gaalu xaalis ga ca Cheikh Ibra njëkk a joxe, dégg naa ko ci làmmiñu sëñ Modou Xeyri Jaxate, mu wax ne mbooleem ko fa indi dara mën naa lim nam toll, waaye Cheikh Ibra Fall lam fa indi kenn mënu ko lim, ndax gaalu xaalis gu fees dell la. Gaal googee Baye Moussa Ñang ko la ko yanu, Mame Massamba Ndiaye wàqee ko sant yor fital war ci wu fas. Cheikh Ibra Fall na ko na nga ko garder ba mu yegg te bu ko kenn lal. Koro ba mu koy yenni ko deru boobu daa xalti ko. Moo tax day wax naan sëñ Moussa Ñang Kol daana wax ne bëskil ba gën a siiw waaye gaal gi gën a diis. Xam nga bëskil ba Njaaréem ba gébb la ko yanoo, nee na bëskil ba gën a siiw waaye nee na gaalu xaalis gi gën a diis, daana ko wax. Léegi nag fi may tëjee samay kàddu mooy dafa am dénkaane yu ko Cheikh Ibra dénkoon moom Baye Moussa Niang Kollu. Daf ko ne Moussa, mu ne ko Fall, mu ne ko mbëggam góor day gaaw. Général yaa ngi dégg Moussa, mu ne ko Fall, mu ne ko doom mbëggam góor day gaaw. Cheikh Ibra ne ko boo ca tolloo bëgg yee bari na. Cheikh Ibra wax de ne ko jigéen ñi ci lañ bëgg, àddina ci la bëgg, ne ko tubaab bi sax ci la bëgg. Daan na ko waaye doom man de gaaw naa, man de gaaw naa, man de gaaw naa. Wax ju doy waar te ñu war koo dégg. Moussa mu ne ko Fall, mu ne ko mbëggam góor day gaaw. Nee na ko boo ca tollu bëgg ya bari na, ndax nee na àddina ci la bëgg, nee tubaab bi sax ci la bëgg. Daan na ko doom man de gaaw naa, man de gaaw naa, man de gaaw naa. Waaw. Léegi nag ndénkaan yooyu dafa am solo ngir ñu bàyyi ko xel, ndax foofa la Cheikh Ibra nekkoon. Général mi nag loolee la dàkk, bëgg Cheikh Ibra Fall képp lay wër. Jaajëf ji mu dégg ci sëñ Cheikh jëm, dégg ko ci sëñ Amdi Fall Moodu Mbend mi, jëf jooju muy jëfal Cheikh Ibra Fall ànd koog mboolem alali maam Cheikh Ibra Fall yi. Ku xam dara ci mbiram wala nga tàbbi ci biir groupe bi wala ñi muy jëflanteelu, nga xam ne saa su ne mayu leen dara. Wax naa barki dem ci biir alal ji ne da ngay gis koo xam ne dépassu këram Lay xëccu tàbbal ko ci liggéey bi mu dem. Nga xam da doon dem di yónnee jëb dépasse këram, waaye da koy jaral mu jaayante pour tàbbal ko ci biir alal ji. Da ngay gis koo xamante ne bii da doon tabax këram, la muy jëndee ciment ki fer. Man gis naa alal ji koo xam ne ciment ak feeram yi ca këram sax buub na ko indi ko ci liggéey bi. Am na ci ñoo xamante ne bii maanaam am duñ dallu guddi ak maanaam alal ji ni ñuy tàbbee ci biir liggéey bi rek, boo ko xoolee nga yéemu ci Yàlla. Bés bi par minute la ñuy ñëw. Te ku xam ni liñ fi jot a réagir lépp te tàmbalee ko ci kër sëñ Cheikh Jëmm ba kër sëñ Amdi Moodu Mbend, da nga dem ba da nga naan ñii kan moo ne ci seen gannaaw. Ñaata yoon lañuy dégg loolu? Daa am ñu ne ci seen gannaaw. Est-ce que amuñu leen di financer? Est-ce que amul ci ay projets yu ñu nekk? Ndax ni ñuy liggéeyee moo yéeme, loo xam ne mosuñu koo gis. Ca mag ñi rek lañ ko xame woon. Nii ñuy liggéeyee ca mag ñi rek lañ ko xame woon. Waaye ci génération yii, ci ñii ñu toll nii, liggéey yi ñuy liggéey kenn gisu ko fenn. Amuñu benn yitte ci àddina lu may bëggug sëñ bi. Bu sëñ bi nee koor gi, ñu ne 100 nag la ñuy joxe. Sëñ bi ne seenub liggéey laay tàmbalee. Bu sëñ bi ne tabaski yi, ñu ne sàngam lim. Maanaam dañuy sasu. La sëñ Maxtaar ñag waxoon Cheikh Ibra na ko dama bëgg nga sas ma, ndax taalibe dañ koy sas. Waaye ñoom dañuy sasu ba ñoom buñ yégee ne sëñ bi bëgg na dàngam sax, taxaw nañ temm xam ne sëñ bi dana leen woo. Kon nag loolee ñu nekk moo sabab tey lii lépp am. Tey ñi fi ñëw ñëpp sa jëmm leen fi indi, te sa yéene ak sa pas-pas ci Cheikh Ibra Fall moo tax ñu ñëw fi. Kon nag yàlla na la fi sama borom yàggal te dolli la wéral te dolli la dëbbu kattan, ndax sa yéene mooy li sëñ bi bëgg sotti. Kon nag loolee yaa nga ca guddi, yaa nga ca bëccëg. Kon jaajëf, noo ngi sant ñi fi teew ñëpp di ay bokk. Waxtaan yi moom parewuma sax pour waxtaan nag, ndax ñi fi toog xam naa ne mën nañoo waxtaan tey doy na sëkk. Waaye dama doon rek loo xam ne moom dafa ma koo déey te xam naa bëggoon na lu mu gàtt gàtt ma tudd Cheikh Ibra. Sëñ Fallou mi toog day sunu kilifa di sunu lépp. Xam naa wax na léegi kàddu goo xam ne gis nga ni mu jàppe général mii, ku xam général xam nga sëñ Fallou Njam mi ak général Omar Seck. Maanaam moom xol bi dafa rafet. Chaque jour man ak général la ñuy waxtaan ci moom. Waaw, sëñ Amdi mii moom bañ na ko ba léeg-léeg sax dañuy moom buñ sëñ bi sasee dara, moom dañuy bëgg moom mu financé ñu. Ndax comme léeg-léeg général dé ma ne ma sëñ bi man nañoo financé ndax ah am mu ne mën na def lépp ciment ak suuf. Léeg-léeg buñ sëñ bi sasee liggéey sax dañuy bëgg moom mu financé ñu. Waaw, ndax léeg-léeg général ne da nga koy gis muy toog nii rek, waaye mën naa financé liggéey bi. Waaw, damaa xamul nag yan business la général xam ci sëñ bi, waaye sëñ bi xam na ne sëñ bi mën naa financé liggéey bi. Waaw, ah nee na amin. Léegi nag di wax ne rek mbooleem kër Cheikh Ibra Fall ñëpp, wallaay lancim ñëpp bëgg général Omar Seck. Ah, buntu kër Cheikh Ibra yëpp, wëllëre yee xarit yëpp. Waaw, tey jii boo xoolee wëllëre yi ñu fi teew, Kébé Baye góor mi boo ko xoolee amul sago ci sa jëmm ji, sëñ Modou Lo mi amuñu sago ci sa jëmm, parce que gis nañ li ngay defal Cheikh Ibra Fall. Kenn ku ne yéene nga ko, kenn ku ne bëgg nga ko, ñëpp lay waxtaanee ci biir réew mi ak ci bitim réew. Waaw, jàmbaar nga lool, murid yi bëgg nañ la lool. Xam naa waxoon naa ko genn kàddu gu xorom, nee naa ko boo doon jigéen ku bëri far ngay doon. Ah, sëñ Maguette, waaw, du caaxaan de. Nee naa ko boo doon jigéen ku bëri far ngay doon, da ngay am problème ndax nit ñi dañ koo bëgg. Waaye nag Cheikh Ibra Fall nee na góor su ko góor ña nobee jigéen ñaa ngay bëgg a dee. Waaw, Cheikh Ibra ko wax de. Nee na góor su nekkee ci Yàlla doom ba saf sàpp ci diggante ak borom, ah ndaw góor ña nopp ko doom. Déglul waxi Cheikh Ibra, nee na góor na su ko góor ña nobee jigéen ñaa ngay bëgg a dee. Waaw, moo tax nag xam naa lim bi moom na nga ko kii rek, na nga ko waaye na nga ko fi yemale rek, waaye kenn xamul fu mu jëm. Waaw, waaye nag sant rek. Waa kay sëñ Babacar Correa anamu aha di moom. Waaw, gis ngeen kee ne kee ki sëgg ne Yàlla xam na ne sëñ Magee xam gis nga kii dafa bëri ñoo xam ne ci biir alal ji kenn du leen dégg, waaye li ñuy liggéey ci biir moom mee day loo dégg mu dajaloo ci alal ji daanaka moo ko dajalee. Maanaam kii li muy def moo soxna Jaañ si sa jaali batu kooku moom defe naa murid yi xam nañ ko. Maam yetti gën laa ko tudde moom, maam yetti gën. Xam nga daa bokkoon ca jigéen ña toppe woon Cheikh Ibra ca Gànjol, ku ñuy wax maam yetti gën ak maam dëgg jib na taal ak maam Fatou Gueye Mañik ak maam Penda Ndiaye Diop. Saa bu ma gisee soxna yooyu sama xel day dem ca ñooñee. Waaw, kon nag ñu ngi leen di jaajëfal murid yëpp, di ziar mboolem alali maam Cheikh Ibra Fall ñi fi teew ñëpp, di leen sant bu baax ci liggéey yi, di leen sant ci li weesu lépp, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Fa la ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.